Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, mu defal ñu ko ci barke Alxuraanu karim. Mu mel ni xaw nañu guddee ba ci loolu, ndax Yàlla ngi dogal ñu nekk presque ci 2 heures du matin yu teg, waaye lu mën a xew rek suñu leeralee du ñàkk ku xëy rek incha Allahu taala di nga fi fekk li nga jotoon a laajte, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xam na bu ñu tàmbalee rek ci Maam Say Sàmb, mel na ni dina baax, dog ci teg ñeneen ñi ci topp. Bu ko defee nag leneen lu ñuy mën a génn waale ci biir alxuraan tamit indiwaale ko incha Allah. Maam Say nag moom Sàmb, comme ni mu ko xamee rek, tabian bi nga xam ne moom lay amee moom Maam Say, bu ànd ak dogal Yàlla, alhamdulillah, dafay nekk safara Maam Say. Waaye nag étoile bi Mariix lay doon, nekk sixième position ñi seen tabian doon safara. Mu xamee ko noonu. Li ciy dolli ko nag mooy mu fonk sarax pain au lait, bu ko fonkee sarax baax na. Nàkk dugub, bu ko fonkee sarax baax na. Laaxu sànqal, bu ko fonkee sarax baax na, pas laaxu arome, laaxu sànqal bu ko fonkee sarax baax na. Sondel tamit dafa mel ne am na ci yoo xam dañ koy defar mu mel ni lu rouge, bu ko fonkee sarax tamit ba tey baax na, wala mu di ko taal léeg-léeg. Yii yëpp daal lu mu ci def baax na. Bu ci dollee nag boole ko xam ne étoile am boobu dimanche day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Àllarba dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Alxames nag moom 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Vendredi incha Allah midi benn yoon boobu lay génn. Samedi mu ngi génn, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 9 heures, bu demee dafay dellu 16 heures tamit 4 heures. Bu ko defee nag kon moom mbir yi li muy dëgër dëgër daal, bu fonkoon sallallahu ala Muhammadin ci limu turam moom dina ko arrangé lool. Sallallahu ala Muhammadin ci valeur numérique turam moom ci boppam, Maam Say Samb dina ko arrangé lool. Su ko booleeg tamit turu yaayam mu gën a tee baax incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla, sallallahu ala Muhammadin. Surtout nag mu fonk ko di ko def fajar gi noonu, loolu daal moom baax na lool ci moom. Bu àndeek dogal Yàlla, lu mu ci góorgóorlu rek doyut. Bu ko defee nag kii ci topp moom moo nekk Moor. Moor nag moom tabian bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox la. Étoile bi nekk Mustari, nekk cinquième position ñi seen tabian doon ndox. Waaye moom nag li mu war a xam mooy day doon nit ku fës, ko xam ne dafay ràññiku lool, waaye daf ci bokk nit ñi dañ koy yaakaare lu bari loo xam ne anaame conscience xam na ne lool moom nekkut ci moom. Loolu nag daf koy sonal lool. Waaye nag lu mën a xew, bokk na ci lu mu war a fonk sarax mooy pomme vert, dina ko jariñ. Waaye nag bu mu ci yem, na ci boole diwlin, na ci boole aussi guro gu weex. Yi yëpp bu mu ci tànn di ko saraxe, mu tànn chiffre xawma impair ngeen koy tudde, lu mel ni 3 wala 9 wala 7. Yooyu yëpp bu mu ci tànn sarax génne lu toll noonu sarax bi dina baax. Bu ko defee nag étoile am boobu dafa am heure yu muy taxaw yoo xam ne su ko fonkee di ci jëfandikoo sarax yi dina ko arrangé. Su ko fonkee di jëfandikoo lépp lu muy tàmbali dina ko arrangé. Su ko fonkee di ci jëfandikoo yeneen mbir yoo xam ne pour mbiri biiram la, dina ko arrangé. Moo xam place bu muy ibbi, moo xam lu mu bëgg a tàmbali def ak yeneen yeneen yëpp. Su tàmbalee fonkee heure yi may bëgg wax dina tàmbali. Heure yooyu nag, balaa may tàmbali lim heure yi, ma ne jour bi ci gën mooy jour jeudi. Jour jeudi moom baax na ci moom lool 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 lool, surtout nag 7 heures bi ak 14 heures.
Loolu moom mu bàyyi ko xel. Waaye nag buñ tàmbalee ci dimanche, dañuy wax ne dimanche étoile am midi benn yoon boobu lay génn. Altine day génn incha allahu taala bu àndeek dogal Yàlla 9 heures, bu demee mu ngi dellu ci 16 heures incha allahu taala. Talaata nag moom day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Samedi incha allah mu ngi génn, déet, alxames boobu laa bëgg a wax de, mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi nag moom incha allah 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Samedi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Donc kon loolu baax na mu fonk ko, góorgóorlu ko, bàyyi ci xel bu baax a baax. Moom nag xam naa baaxoon na ci moom lool muy am inna fataxnaa laka fataxan mubina bu ànd ak souvent ngi gis bu ñu jëndee suukar ak xorom. Loolu arrangé na ko, dina ko gën a mën a dimbali bu baax a baax, dina ko permettre léeg-léeg li fi nit ñi di yaakaar di fa ñu ko fay fekk bu àndee ak dogal Yàlla. Mu bàyyi ko xel, góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu ñu jugee ci ñaar ñooñu, balaa ñuy jàdd, ñu tudd alquranul karim yoo xam ne mën nga ko jëriñoo, ndax alquran moom mooy liñ di war di saafara woo waxtu nekk, wala bokk na ci liñ war di saafara woo waxtu nekk. Te saafara bi nekk ci biir alquranul karim, Yàlla daf ko jagleel ñi nga xam ne xëy na ñoo am xel di ko gëstu, di ko topp, parce que Yàlla tout le temps dafay intéressé wu ci ñi nga xam ne dañoo am xel di ko jëfandikoo. Su may boo sax ne ñooñ ñoo ko gënal ci nit ñi, parce que bu njëkk ba dafa doon wax yaa ayuhan naas lu bari bari avant nit ñi di, avant muy am ñu gëm. Après bi nit ñi gëmee, muy wax yaa ayuhal ladina amanu, ñi nga xam yéen ñi nga xam ne yéen a gëm. Bi ñu demee nag ba nit ñi gëm ba ci kanam, buy waxati nag léegi dafay wax yaa ulil albaab, yéen ñi am xel laay waxal. Donc kon alxuraan daf ko teg benn, daf ko jël mu nekk benn affaire boo xam ne day mel ni rek benn boîte bu ñu jël def ci benn jamaa ci biir kaste ko. Donc tant que ibbiwoo ko, mënuloo xam li nekk ci biir, li mu amee valeur. Donc alxuraan nag noonu la demee, tant que duggoo ci biir di ko saytu, di ko settantal comme ni ñu Yàlla wax, ndax doo leen settantal alxuraan. Soo ko settantalul doo ci mën a jëriñu à 100%. Ci biir settantal yooyu nag ak li fi boroom xam-xam yi bàyyi woon, ci ngay mën a sukkandiku ba génne loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. Bu ko defee bii nag moom dañ ciy tudd rek comme jamono ji moom ndeysaan xeexante yeeg yàqante yi bari na ak xeet yu bare bari yoo xam ne daal dañuy fas yéene rek fakastal nit boo xam ne day jéem a def lu baax. Dañuy dellu ci sirru boobu nga xam ne moom la ñuy wax laahut, te mu nekk sirru bu am doole boo xam ne am na ay yoon yoo xam ne daal ci wàllu aar sa bopp wala ku la def dara mu maanaam mu dellu ci moom, bokk na ci li ko tax a jóg. Mën nañ ci tudd boo xam ne gaañu ñu ngi koy defar ci tabbat yada abi lahabi wa tabba. Boobu nag xëy na am na ñoo xam ne suñuy tudd rek dañuy tudd bind alxuraan bi di ko juutal ngir ñàngal ko, waaye mën nga bind alxuraan ji ni ko Yàlla wàccee te du tee nga am li nga bëgg. Bu ko defee nag bi may bëgg wax nii, kenn du ko bindee big feutre. Tabat yadaa boo koy def yaa ngi koy bindee xalima, mais nag 10 tabat yadaa ak benn ngay bind, mooy 11 tabat yadaa. Mais 11 tabat yadaa yooyu noonu boo koy bind da ngay am 11 puso yu bees yoo xam ne mosul ñaw. Léegi nag 11 tabat yadaa yi bu ci nekk benn xalima, xalima boppam moo koy bind, bu ci nekk xalima boppam moo koy bind. Léegi xalima bu nekk nag ci kaw, maanaam ci kaw xalima gi, maanaam boo sampee di bind fii féete kaw, da nga fay jam benn puso. Soo bindee tabat yadaa ba mu jeex nga teg ne, jël beneen xalima jam ci puso, bind tabat yadaa ba mu jeex nga teg ne, def ko noonu ba maanaam 10 tabat yadaa ak benn ak 10 xalima yi benn daal di mot. Bu ko defee nag xalima yooyu nga ko doon bindee kenn du ci bindaat dara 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 dara, puso yi tamit kenn du ci ñëwaat dara. Ni ngay def rek moom mooy da ngay dal lakk bantu xat yooyu noonu, daal di koy sotti ci saafara yi, jël 10 puso ak benn yooyu daal di ko ci alhamdulillah alhamdulillah, daal di ko ci sotti. Boo koy sottee nag Nga wut dara ci xobu garab bu sax ci armeel, xobu garab bu sax ci armeel, loo ci am rek, bu dee kàdd nag mu gën a baax, wala nag beneen garab rek boo mën a am, même bu dee niimaa sax baax na. Nga wut ci xobu daal garabu armeel, nga dal di koy def ci saafara si nag di ko sangoo. Loolu moom bokk na ci li ñenn ñi jëfandikoo, nga xam ne bu ñuy xeex mystiquement dinañ ko def rien que pour kenn bañ leen a atteindre mystiquement, parce que comme réew moom moo toll foofu. Moo tax yooyu moom ñu di ko, comme kenn mënu cee lor kenn, ñu di ko ñu wax la ko rek ngir nga mën ci jariñu, incha allahu taala, te bàyyi ko xel. Yàlla baax na, yàlla na Yàlla def jàmm salaam. Sangu bi mën nga ko def 7 fan, mën nga ko def aussi 9. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanu karim, ñu mottali koor geeg jàmm, ba ku ci nekk rek li nga ci yéene ci jàmm Yàlla, Yàlla defal la ko bi barakati sayyidil wujud. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Moustapha ak ñi mi àndal ñoo leen di yëgal bésëb tarib alxuraan gi mi amal samedi yemook la 7 mai 2022 ci diwaanu Seeseen, ci diwaanu Njaaréem, jàkkaarloog jumaa ja. Bés bi mu ngi ko jagleel ndongo yi nga xam ne dañuy jàng ca daaraay Serigne Moustapha. Mu ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, mu ci woo waa Njaaréem, waa Seeseen, rawatina waajur yi nga xam ne seeni doom dañuy jàng ca daaraay Serigne Moustapha. Ci bésëb tarib alxuraan bii danañ ci amal ab conférence boo xam ne danañ ci waxtaane ñaari thème. Thème bu njëkk ba mu nekk njëriñu daara ci société bi, ki koy waxtaane di Serigne Khadim Mbacke. Ñaareelu thème bi di njëriñal xel ci dundu doomu aadama, ka koy waxtaane di oustaz Mor Thiam. Kon bés bangoog mbokk yi, di bésëb tarib alxuraan, ñu jagleel ko xale yi nga xam ne dañuy jànge ca daaraay Serigne Moustapha. Mu ngi amee ca Seeseen ci diwaanu Njaareem, jàkkaarloog jumaa ja, gannaaw bu 15h30 jotee.